Mbokk internet yi, ñoomati mbégte, contentement baax a baax, mbokk internet Actubuzz TV ak mbokk internet yi ci réew mi, ka ñu fas yéene ñëw tey li nga xamante ne mooy fii, xaw ma Géejawaay la, xaw ma Jidde Caaroy Kaw, Jidde Caaroy Kaw Aynoumane 1. Waaye ñu ñëw fii li nga xamante ne jën nouvelle bi ñu fi dégg, boo xamante ne ni mooy nouvelle bu métti métti, kër benn xale boo xamante ne koo sànni fii, ñu for ko. Ñu ngi leen nuyu baax ak di la siyaare. Lan nga ñu ci mën a wax ci loolu?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu say internet ak say spectateur. Waa di leen wax ne démb la, ci d'après information yi dañ ne vers 2 heures du matin la ci daara bi lañ ñëw fekk ñu teg xale bi, muy xale bu góor, nouveau né la nag moom, xam naa dafa juddu rek ñu ñëw teg ko, ndax cordon ombilical bi ak yépp ñu ngi ci biir. Léegi nag bi ñu fëggee noonu, ñu ne nañ bàyyi ba demain matin. Bi ñu xëyee nag ñu ci def comme ni ko loi waxee daal, ñu aw ci charte boobu daal, ci lañ jaar tey, waaw.
Xale bi kan moo ko toppatoo, kan mooy ñëwoon saytu tamit li nga xamante mooy mbir mi?
Waaw, comme man maay bàjjenu gox bi, ñu ñëw wax ko délégué bi, mu woo ma, ma ànd ceeg waa ñi ma war a àndal, ndax suñu district bi déggoo am nañ assistante sociale bu ñu naan madame Diop. Ñu jël xale bi, ma ànd ak famille bi mu ko teg ci seen kër, ñi nekk sëriñu daara bi. Ñu dem police Thiaroye. Wax dëgg Yàlla, police nag def ci lu ci war. Commissaire bi woo waa AEMO, woo ñi mu war a woo ñëpp, ñu def coordonnées yi, def yëpp, wutal ko nom provisoire. Ñu def yëpp, def nañ ko même pas 2 heures de temps, ñu def li ci war yëpp. Ñu boole ko, ñu yox ñu dem référé ko waa AEMO, dem dénkaane ko ci pépinière bi nekk ginnaaw Abbas Ndaw. Dañ ko faa teg pour l'instant. Après bu police mëne ay enquête am, ñu soog a xool def suivi. Waaw, ku nekk nag danaan damaa bëgg, mais xam nga dëkk bi dafa am loi, dafa am norme yoo xam ne il faut que AEMS topp ci, waa AEMO topp ci, ba ñu xam ci ban yoon lañ koy teg ak enquête bi lan lay joxe. Waaw, ci foofu daal lañ toll, mais actuellement mi ngi ci pépinière bi, mi ngi ci loxo yu assuré, waaw.
Yow yaa fa demoon?
Waaw, man maa fa demoon, ànd ak sëriñu daara bi ak jabaram, ndaxte jabar ji itam comme da doon nàmpal, bi xale bi ñëwee rek da koo jox weenam di ko nàmpal, te xam naa ne dafa xamul rek ak yërmande. Léegi nag comme nàmpal na ko, il faut que tamit ñu gaaw def suivi, ndax xale bi ni mu juddoo dindiwuñ ci moom dara, yëpp a ngeeg moom. Bi ñu eggee waa pépinière bi nag, woo nañ seeni infirmier, ñu gaaw def li war ci xale bi. Dëgg Yàlla, actuellement il est en bonne santé. Waaw, toppatoo nañ ko ba mu baax, dénk nañ ko pépinière bi, mais nag ayo moom moo ko dénk pépinière bi, moo ko dénk. Waaw, ba après ñu xool norme yi ak li ci yoon di def daal, ñu soog a xam. Waaw.
Ni ñi mel ñu faral di ko dégg des fois ci yenn gox yi bare bare.
Fois mu am fi, mais nañ koy dégg nag ci ay côté yi ñu yeneen dañ koy dégg rek, mais tey moom c'est la première fois mu am fi. Wax dëgg Yàlla, mi ngi fi soog a am.
Dëgg la, mais amoon na tamit benn njort tamit ci benn soupçon tamit que ni li ki ko def fii la dëkk wala dëkku fi.
Soupçon, xam nga dara bu amee ci koñ, version bu ne da nga koy dégg. Léegi version yooyu yëpp nag ñun dañ koy boole. Comme ñun ñoo xëyoon dem ci commissaire, dinañ dajale version yooyu yëpp jox ko moom mu def liggéeyam ak waa AEMO ci seen bopp, ñoom ñu xool nu ñuy traité dossier bi. Ne version bu ne di nga ko dégg. Version yi moom bari na, loolu la, waaw.
Da ngeen plainte ko? Da ngeen def plainte?
Non, du ñu def plainte, parce que boo xasee ba def déclaration police rek, ba police def tey ji sart yi ci war yépp, ba contacter ñi mu war a contacter, ndax boo xoolee xale tey jii boo jël léegi léegi, même pas 2 heures de temps avant yaa ngi ko jël ci suba si ay 9 heures, avant 12 heures teg nañ ko ci loxo yu ñu ko war a teg, teg ko ci pépinière bi, teg ko ci loxo yi ñu ko war a teg yépp, jaar yoon fi nga jaar yépp, nga war a xam ne kon jaratul plainte. Plainte bi demal na boppam, ndax police teg na lépp ci yoon, teg nañ lépp ci yoon, ndax encore weekend la, ONG bi def na li mu war a def. War moom, wax dëgg Yàlla, weekend la, mais def nañ def bu gaaw. Ba police sax moo ñu accompagner ak oto. Waaw, yépp ñu def ko ni mu gaawee, ñu teg ko dans les bonnes normes. Incha Allah am nañ ci yaakaar.
En tant que bàjjen gox tey, sa taxawaay ci li nga xamante ne mooy ci dëkk bi rafet na lool, parce que ñu baree baree bari rafet nañ ñi nga xamante ne mooy sa liggéey. Waaye ba tey tamit nga jug tamit taxaw xale bi tamit bii peeru taxaw tamit, yéen bàjjen gox yi lan ngeen gën a bëgg pour maanaam état bi gën leen a bàyyi xel pour gën leen mën a jàppale tamit seen côté liggéey, gën leen ko mën a yombalal?
Ah, suñ côté liggéey de, wax dëgg Yàlla, régime bi fi jóge de jàppale nañu. Waaw, ndax dëgg Yàlla xamuñu nag lii soog a ñëwaat, waaye ndax dëgg Yàlla moom jàppale nañ ñu, ndax wutal nañu ay badge yoo xamante ne fu ñu taxaw ci hôpitaux yi ñu xam ne ñun la. Te badge Mois yi ci ginnaaw rek, même pas 2 mois, dal nañu fi koo xamante ne beneen dëkk lañ ko violé, muy mineur. Bi mu fi ñëwee itam, accouchement bi taxaw ba ñu eggee taxaw ci hôpitaux yu mag yi, ñu wooñu, jël nañu garantie bi, ñu xam ne bàjjen andi na ko, ñu assisté ko ba xale bi accouché. Kon xam nga yooyu itam bàjjen am nañ ci ay taxawaay, mais nag comme cas yu mel nii, ndax xam nga weekend la, doo gis médecin, doo gis keneen. Xam nga ñun ñoo mën a jóg dem fëgg benn lu mel ni Ayomo, wala nga fëgg lu mel ni madame Diop ak yooyu, ñu fëgg yenn autorités yi, ñu lijjanti ko. Loolu nag moo mën a tax daal régime bu bees ñoo ngi koy wax daal fi ko bi fi jóge moom teg na moom bàjjen yi ci charte yu baax. Bu doon 10 daal, tegal nañu juróom-ñaari, te set yi moom jox nañu ko. Waaw, jox nañu ko. Xamuñu nag yi ñëw, waaye soxla nañ nag ku ñu gën a jàppale suñu taxawaay, ndax lu ne la ñuy gis, waaw.
Yan conseil nga jox xale yi jigéen ñi nga xamante ni tey dañuy faral lu mel ni di leen arrivé, ñi am ay doom di ko sànni wala et cetera?
Xam nga loolu boo gisee mu bëri ci éducation ci biir quartier banlieue yi, manque d'éducation itam mi ngi ci biir. Manque d'éducation, ndax boo xoolee tey ji à base de 13 ans, 14 ans du ci accouché. Boo xoolee ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ngi judd ay années 77, 78 yooyu jëm noonu, âge boobu bu ñu ci tolloo fo la ñu xamoon. Mais léegi avec nouvelle technologie bi, xale yi léegi gis nga mooy loolu. Leen di wax daal mooy que ah man de sama xalaat moom mooy que daal xale daal ci fa war a dafa xool a xool avenir am. Surtout l'avenir. Avenir nekkul ci góor, nekkul ci jigéen. Avenir ci jigéen actuellement geste bi moom lañ ko gën a soxla, ndax dëkk bi daa metti. Dëkk bi daa metti. Boo demee ba bëgg a jur, war ngaa seet ci yan condition nga koy teg actuellement. Waaye tamit parents yi am nañ ci responsabilité bu mag, ndaxte boo juree sa doom, surveiller woo ko, xooloo ci ban état la ne, xooloo fi muy xëy, fi muy wàcc, bi dee jàng doo fa teg sa tànk, doo xam nu muy def. Loolu itam am nañ ci part de responsabilité. Ba âge bi daal mi ngi commencé ci kër gi soog a génn. École moom dalay teg rek ci yoonu ne la lii ngay jàng, mais ci kër gi lañ war a njëkkee. Ak jurit naan mënaluma dara, man dama ko contre. Ku jur mënal. Man loolu laa gëm. Man mënaluma dara, contre naa ko, man gëwuma loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw kay, maa ngi leen di delloo njëkkal, ñaan Yàlla lu mel nii Yàlla na fi gëj. Yàlla nañu Yàlla sàmmal njaboot ji, sàmm njabootu mboole mu jullit, ndax lu mel nii moom wax dëgg Yàlla defet la daal, defet la ci koñ. Waaw, loolu moom defet la ci képp kuy yaay. Yàlla na ko fi Yàlla yemele. Waa kay, ñoo ngi leen di ziar.
Internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokk internet ak li nga xamante ne mooy li ci réew mi, que ñu am tey benn li nga xamante ne mooy benn naqar ak tiis ak benn li nga xamante ne mooy information xam ne ñu jot ne benn liir bu ñu dugal ci benn kër boo xamante ne daara la, ñu teg ko ci li nga xamante ne mooy ci kaw fosse bi. Mais ñu ngi ak ki nga xamante ne mooy sëriñu daara bi, ñu fas yéene ko laaj tuuti ay kàddu. Action bi ban heure la am ak ñoom ban heure lañ ko yëg? Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Alhamdulillah, dina dellu siyaara.
Li ñu mel, ban heure ngeen ko yëg?
Ɗo ko 2 heures jemma. Min mi immi ɗo min hoore am. Parce que ko tawi mine leli on zaman nanmi cukalel ngel eɗi woya. Parce que won koddijo am goto mbo koddumi ɗo wiyete Alpha Ya Bande. Joom suudu makko nani. Cikkannomi ko ɓiyi ko o wullanno. Après on zaman noon gimmimi pour yidde honkude ɗum, parce que yummum cukalel ene wawi lelade taw tinani ɓinguel mum ene woya wasa tinde. Après noon gummimi ɓayde ko minen ndendi galle o. Konkumi damal galle mum kono o yawani immade. Awa on zaman noon keɗimi nde kiyar nde keɗimi nde tawi wona cukalel mum ngel woyanno. Après ni jaltumi ko tawmi nguusi ndu nan ɗo jooɗi. Cikkannomi sah ko nguusi o woyanno. Ƴettumi téléphone am o niitumi. Nde biwrimi téléphone o nde, nde kiyar tawmi cukalel ngel nan ɗo leli ene woya ɗo. Après ni ƴettumi cukalel ngel tan mi huufi ɗumen. On zaman noddumi joom suudu am o. Mbimi ha ande mi yii ga ko hawnimi. Hawnaki noon Allah. Mbimo mi ari ɗo mi tawi cukalel ngel ne woya, mi ƴetti cukalel ngel. Mbimo da ƴettu ɗum ɗo ɗum. Ni mo ƴetti cukalel ngel mo naatini nder suudu o. Après min jooɗi ɗo no ha ɓooyi seeɗa. Mbimo joni eɗen poti yaade e chef de quartier o, mbaɗen déclaration. Parce que ko wayi ni, so ari he galle maɗa, alay saago ma jaaha ha jiiya chef de quartier, gandina ɗum ko ni woni ko Allah hoddiri, walla ko ni Allah ñawri. On zaman noon min jeeyri chef de quartier o, ɓaydi ko 2 heures yahno 3 heures. Min jettiro min ponki damal ngal. Kono hawri jinnajo o ko nayejo wawani. Après joom suudu makko immi.
O wi min joni yomin gaccu ha subaka min ndewa arda min gadda cukalel ngel. Ni noon min garti galle ga, min leeli ɗo ha weeri subaka. On saaha min dutti galle ɗo. Min musidɗo am goɗɗo ko babirawo am noon wiire ko Alpha Madi. Min duttiro noon min mbaɗa expliqué mawɗo o. Mawɗo kam wi ala problème. Wi kam joni min gartu ga galle ga. So min garti ga galle ga, min muño ɗum ha ɓooya seeɗa. Après min jaaha police Thiaroye, min mbaɗa ron déclaré. On zaman noon mawɗo o wawani yaade ittude men he joom suudu muɗum. Après min jaadi on, min jetti ko min jaddi police. Min mbi ɗum wolde ko ni alhaali o woniri. Ɓen noon ƴetti dugme d'identité am bo e kayraji oɗo ɗi ɓe ƴetti ɓe ciñi ɗumen. Ko ni woni ko problème o woniri.
Jarama.
Eyyi, inchallah.
Inchallah bi ma traduire. Waaw, d'après information yi li nga xamante ne mooy li ma xamle que ne démb ci guddi ay booru 2 heures du matin la li nga xamante ne nii kon fekk ma feeñ laay sonal ngeen ma ne d'après information démb ci 2 heures du matin la li nga xamante ne mooy lañ fekk xale bi fii ci kaw fonce bi. Moom daa tëdd ba guddi dégg benn xale di jooy. Pour moom sax xam naa ne liir bi mooy jooy, mooy ñoom dañoo am xale bu ndaw bu fi nàmp ci biir kër gi. Mu dem laaj jabar ji ndax liir boobu mooy jooy. Koo ne ko noonu du liir, kooku jooyut. Mu ne ko ah kon am na kuy liir buy jooy jooy yi metti. Ci la génnee jël téléphone nit mu fekk xale bi tëdd fii ci kaw fonce bi di jooy. Mais ba mu ñëwee sax dafa ne muusi la, mais après ci la gis ñu lëmas mbir mi teg ko ci li nga xamante ne ñu lëmas ko daal comme genre nit. Mu ñëw jël téléphone nit gis muy liir. Après ci lañ jëlee xale bi mu jox ko jabar ji, mu ne ko teel lii de dama fi gis loo xamante ne daf maa yéem, liir lañu tegal ci biir kër gi. Mu jël xale bi jox ko li nga xamante ne mooy jabar ji, mu ne ko léegi comme ba suba bu ñu xëyee suba dañ dem si kër chef de quartier bi déclaré li nga xamante ne mooy nii mel am na fi. Ñu daal dafay dem nag, boobu guddi na te xaw ma paa bi mag la, mu yëkkati après doomam bu jigéen boole ko ak ñoom ñu dem police Thiaroye def déclaration li nga xamante ne mooy dañoo am benn liir bu leen tegal ci li nga xamante ne mooy ci biir kër gi. Def d'après loolu la jot a wax ci li nga xamante ne mooy ci côté comme li fi am ruus comme information. Voilà, loolu la. Xëy na la des après dañ ko continuer ak voilà.
Noon police o mo landi men est ce que joni ho miɗa yiiɗi cukalel ngel? Mbimo ha miɗa yiiɗi cukalel ngel. Par ce que enen gandi fittandu bani adama ko Allah wino ko wala kadi karramna ala bani adama wona e fittandu kam ko hunde teddude. So tawi noon goɗɗo kañum yinno anci ko woodi ko han so an aɗa yiiɗi a ƴettat. Ko ɗum addani men e ƴettude cukalel ngel. Min kam cukalel ngel kam soko Allah mbiɗa sohli cukalel ngel. Allah e nelaɗo muɗum mbiɗa sohli cukalel ngel. Sohlani cukalel ngel wiyede sippo walla toñangue ala ko arata ha e nder galle am. Ɓay noon ari ha e nder galle am mi andi ɗum ɗo ko Allah addanimmi. Min noon kam mbiɗa sohli fittandu Allah e nelaɗo mum. Par ce que hay kayit am juddu o e no wiyete d'identité am o ko he inde ko e dosé ji he waɗa eyyi dosé.
D'après information yi moom ba mu demee sax ba ko policier yi laajee commandant bi, mu ne ko moom bëgg na xale bi, moom bu ñu ko joxee moom bëgg na koo téye parce que mbir la moom dañ ko indi ba ci biir këram sànni ko fi, moom pare na pour jël xale bi. Bañ na ba ci ay carte d'identité ci lañ defarale xale bi maanaam kayitu juddoom déjà comme voilà.
Defaro ko kayit juddu.
Ah, defar ko ci mais ci
kii bi.
Ah non provisoire, ok, mais ci carte d'identité lañ ko wutalee kane moom bu ñu ko joxee sax moom accepté na pour jël li nga xamante ne mooy xale bi. Voilà, c'est bon.
Leeralaat ko ndax état bu la déggee ne waaw naka lañ mën a sànnee xale ñoom ñu wutal ko Problème ngay am loolu soo gisee.
Waay. Kay nga apporter ko loolu.
Bàjjenu gox il faut nga ñëw. Abu da nga koy laaj ban taxawaay la ci bàjjenu gox bi nekk ci koñ bi am.
Ñëwal.
Boo gisee Nee ma boo gisee ma wax la, boo gisee ñu wut nom provisoire, boo demee ci pépinière journée boobu mën nañ faa andi lu mat 100 xale.
Laaj ko loolu.
Léegi nag pour nga bëgg a xam xale ban mën jële woon Jidda Caare Kaw, dañ koy wutal nom provisoire. Nom provisoire la dañ naan yéenay seet kan moo responsable, ñu jël nom provisoire. Nom boobu tekkul da dañ koy def bracelet takk ko, xam ne fii moo fi jóge woon. Comme jaar na ci ONG mi ñu naan Ayomo, jaaraat ci district gu Déggo, am ci jaaraat ci bàjjen yi nekk Aynoumane 1. Kon nag dañ koy wutal xale bi pour ëllëg, ndax enquête la dañuy topp te mënoo boo ko defulee mënoo ñëw te xàmmee xale bii liir bii la wala liir bii la. Ndax mën nañoo xamaguñu ne enquête bi mujjee, mën nañoo dans 48 heures wala une semaine ñu retrouver yaay ji, retrouver famille bi. Moo tax nom provisoire day am, mais bulletin amagul. Bulletin procureur rek a ko mën a joxe te eggaguñu foofu, démarche bi demagul. Loolu la, waaw, loolu la.